أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki, ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax, di leen baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, waaye jégal ñu li nga xam ne mooy suñu rëcc rëcc. Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonente bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte bu baax a baax fas yéene dellusiwaat ci jotaay bi nga xam ne bu ama am solo la. Ñu si ànd ak ki nga xam ne mooy al ustaaz Serigne Samb. Ñu ngi koy dalal, di ko nuyoo, di ko wax tafaddal mashkuran maju. Mbokk yi, dañuy ñëw tàmbali li nga xam ne mooy jotaay bi, di téere bi nga xam ne mooy maa laa yasau atfaalul muslimina jahlu. Kon ustaaz, laaj bu njëkk si jotaay tey bi mu ni: kayfa asilu rahima, nan lay jokkee mbokk? Kon loolu mooy suñu laaj bu njëkk si jotaay tey bi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal, ñoo ngi dellu siwaat ak yéen suñu téere bii di maa laa yasahu atfaalul muslimina jahlu, comme niñ ko baaxoo di defee alxames ju nekk ci waxtu wi, di ci ànd ak al ustaaz Serigne Mbaye Jonn. Kon ñu daal di ñëw rek ci laaj bu njëkk bi, mu ne: kayfa asilu arrahim, naka lay jokke ak mbokk? Loolu mooy laaj bi. Nga tontu ci laaj boobu, borom téere di wax ne: ziyaaratul aqaaribi min al axi wal uxti wal ammi wal ammati wal xaali wal xaalati wa baqiyatul aqaarib. Dafa bokk ci jokk ak mbokk di ziyaara say jege ñaale, mbokk yi nga bokkal ndey ak baay, ak yi nga bokkal baay, ak mbokk yi nga bokkal ndey, muy mbokk yu góor yi ak mbokk yu jigéen yi. Waaye naka noonu say baay tax, say baay tax mooy ñi bokk ak sa baay ndey ak baay, wala ñu bokk ak sa baay baay, wala ñu bokk ak sa baay ndey, ak luñ sori sori. Wala amati ak say bàjjan nga di leen siyaare. Say bàjjan mooy jigéen ñi bokk ak sa baay ndey wala ndey ak baay wala baay. Wala xaali ak say ndey yu ndaw, wala xaalati, wala xaali ak say nijaay, wala xaalati ak say ndey yu ndaw. Say nijaay mooy góor ñi bokk ak sa yaay ndey wala ndey ak baay wala baay. Alxaalati mooy jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk ak sa yaay ndey ak baay wala ndey. Wa baqiyatul aqaaribi ak mboolem say jege ñaale. Ñii nga di leen faral di siyaar. Li wolof di wax ak mbokk dox ak wax, dox ak wax. Su ko defee boo leen di siyaar tamit, ngay def li ñuy wax al ihsaanu ilayhim, di rafetal ci ñoom ci wax ju rafet joo xam ne moom ngay jëflante sa diggante ñoom. Al qawlu bil ma'ruf, borom bi nee na: wa qulu linnaasi xusnan, na ngeen wax wax ju rafet ñeel nit ñi, rawatina jege ñaale yeeg mbokk yi. Waaye nag noonu wal fi'li ak jëf ju baax, di jëflante ak ñoom jëflante ba gën a rafet. Wa musaadatuhum ak di dimbalante ak ñoom ci lépp loo xam ne lu baax la, comme ni ko borom bi santaane ci suratul maida, mu ne: wa taawanu alal birri wa taqwa. Lépp loo xam ne mbaax la, njëkk la, ragal Yàlla la, dee ci dimbalante ak ñoom, dee ci dimbalante ak jullit ñi, rawatina say mbokk. Waaye ba tey bokk na ci jokk ak mbokk, di jokk, di leen jokk, di leen laaj seeni mbir, naka ngeen def, na ngeen toll ci mbir sàngam, luñ ñàkk nga xam ko, yow itam loo nekk ñu xam ko. Kon daal ci tënk noonu les di jokke ak mbokk. Ñu ñëw ci laaju ñaareel bi. Alhamdulilah, sun laaju ñaareel mu ne: kayfa akunu maa ixwaani wa asdiqaa'i, naka laay nekke ak samay mbokk ak samay xarit ci lislaam? La ci njëkk, Da ngay bëgg say mbokk, bëgg say àndandoo, waaye bëgg mbokk yu baax, àndandoo yu baax, di ànd ak ñu baax. Ndax kat nit ki dañuy wax ne képp ko muy àndal rek dafay jël ci moom ay jikko. Képp ko muy àndal dafay jël ci moom ay jikko. Moo tax waykat ba wax ne anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi. Nit ki boo ko bëggee xam, bul ko laaj moom ci jëmmam moom mooy kan, waaye laaj ko kan mooy àndandoom rek, na àndandoom mel rek nga xam ne noonu la mel. Kon la ca jiitu mooy na am àndandoo ju baax yoo xam ne ay tànniif lañ, waaye muy moytandiku di ànd ak képp koo xam ne ku bon la. Ndax ni nga xamante ne bu àndee ku baax day jël ci moom jikko yu baax, naka noonu it bu àndee koo xam ne ku bon la dafay jël ci moom jikko yu bon, jikko yu ñaaw. Naka noonu tamit ay xaritam ak ay mbokkam fu mu leen di romb na leen di nuyu, nuyoo ba gën a rafet, nuyoo bu lislaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye bu mu ca yam nay musaafaxa ak ñoom, di jokkalante ak ñoom loxo, di jàmmante diir bu yàgg, di leen wan cofeelam ak kanam gu belli. Waaye naka noonu bu Yàlla dogalee kenn ci ñoom wéradi, na koy seeti, na leen di seeti bu ñu wéradee, waaye di leen ñaanal sunu borom mu saafara leen. Su fekkee ne dafa toog ci jataay, ay xaritam nekk fa wala ay mbokkam, bu ñu tislee wax alhamdulillahi rabbil alamin, na leen ndokkeel. Buñ ko waxut na leen ko jàngal, fàttali leen ko ba bu ëllëgee ñu wax ko. Kon na leen di ndokkeel buñ tislee wax alhamdulillahi rabbil alamin, bu Yàlla dogalee waxuñu ko it na leen ko fàttali. Naka noonu buñ ko woo ci aw xew wala ci ndaje wala ziyaar wala lu mel noonu ci loo xam ne lu dagan la lislaam tëriwu ko, su boobaa na wuyu ji woote boobee. Waaye naka noonu it lépp loo xam ne ak laa biire la gu leen di jariñ seen wàllu diine wala gu leen di jariñ seen wàllu aduna, na koy taxawee. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ad diinu an nasiha, diine laa biirante la, te laa biirante googee da caa bokk wali aimatil muslimina wa amatihim, njiiti jullit ñi ak mboolem jullit ñi da leen war di laay biire gannaaw ba mu defee la ko war diggam ak boroomam ak diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi. Naka noonu it nay dimbali mbokkam, moo xam nag mbokk maa tooñ wala dañ koo tooñ. Su fekkente ne gis na ne dañoo tooñ mbokk ma, na ko jàppale ba mu jot àqam. Waaye bu gisee ne mbokk ma mooy tooñ, na téye ci loxoom, xamal ko ne ko yoway tooñ kat, dox diggam ak tooñ. Noonu la ñuy dimbalee sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, unsur axaaka zaliman aw mazluman, dimbalil sa mbokk moo xam dafa tooñ moo xam dañ koo tooñ. Waaye naka noonu tamit da ngay bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp, da ngay bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat lu may daa bëggal mbokkam kem li mu bëggal boppam. Waaye naka noonu tamit nay taxaw ci dimbalante ak mbokkam ci lépp loo xam ne aajo woon na ko. Saa bu mbokkam aajo woo ndimbal, na taxaw ca jàppale ko bu baax a baax ca loolee mu aajo woo. Moo xam ndimbal lu jógee ci wàllu finance la, ci wàllu poos, wala ci wàllu doole, wala wétali ko, wala jàppale ko ci lépp lu mën a doon la loo xam ne mbokkam aajo woo na ko, na taxaw ca loolee ngir jàppale ko ci. Waaye naka noonu lépp loo xam ne lor la ci wax wala ci jëf, na koy sori la mbokkam, bu mu koy lor ci wax, bu mu koy lor ci jëf. Waaye bu Yàlla dogalee tamit mbokkam waxtaan ak moom, jox ko ab secret, am lu mu ko xamal loo xam ne seen diggante la war a yam, su boobaa na ko dencal secret boobee. Bépp secret boo xam ne xamal na ko mbokkam, na ko koy dencal di ko ko nëbbal. Te bu mu ko ndokk bu amee feebar wala mu am naqar wala mu am musiba, bu mu ko ne ndokk. Waaye tamit bu mu ko di jëw, bu mu koy xeeb, waaye nay rafetal jëme ci moom, bu mu ko iñaane, bu mu ko di raju di ko yëddu ak di ko gëstu, waaye bu mu ko di nax, di ko wor, di ko tàbbal ci lépp loo xam ne lu koy lor la. Kon bokk na ci sa yi nga xam ne des na ko sàmme mbokk, lenn ci yooyu nga xam ne tudd naa ko. Kon ñu ñëw ci sunu laaju ñetteel te muy sunu laaj bu mujj.
Barakallahu fiika ya Ustaaz. Kon laaju ñaareel bi mu ni aadaabul uxuwa fil islaam, teggini mbokkoo ci lislaam. Jazakumullahu xayran wa barakallahu fiik ya Ustaaz. Kon laaju ñetteel bi te mooy laaj bi nga xam ne moom mujj ci jotaay tey bi, mu ni maa hiya aadaabul jaar, lan mooy teggiinu dëkkandoo?
Alhamdulillah, Sunu laaju ñetteel di laaj bu mujj, mu ne: maa hiya aadaabul jaar? Ana lan mooy teggiini dëkkandoo? Teggiini dëkkandoo la ca jiitu mooy rafetal sa dëkkandoo ak moom ci say wax ak say jëf sa diggante ak moom, waaye tamit di dimbalante ak moom su aajowoo ndimbal, di jàppalante ak moom ci lépp loo xam ne lu lislaam terewul la, lépp loo xam ne lu dagan la. Waaye nga di ko ndokkeel su fekkente dafa am mbégte, moo xam ci bisi feet yi la, muy lu mel ne tabaski wala kori, wala sax moom mu am ak takk, muy takk soxna di ciital, wala mu am doom di ngénte, wala yu mel noonu yépp, dee ko ci ndokkeel, di ko wan ne man ak yow ñoo bokk mbégte mi. Waaye naka noonu tamit su feebaree nga di ko seeti, su faatulee nga jaale ji ko, yëgal ko ne ko man ak yow ñoo bokk musiba mi, ñoo bokk metit wi. Waaye naka noonu tamit boo toggee aw ñam wu soppiku nga yakkal ko ca la nga xam ne du lor waa kër ga, nga yakkal ko ci. Bu jaree sax nga yokk ñeex ma ba mu gën a bari, su fekkente ne ndawal gi du mën a jot ñëpp, nga fexe dam jot ci ñeex ma, loola it lu rafet la, dara nekku ci. Nga fexe ba lépp loo xam ne lor la ci wax ak jëf nga def ko soril, bañ ko koo jegeñal. Waaye tamit yoon ya nga xam ne fa lay jaar nga bañ fay def loo xam ne daf koy lor, moo xam dafa gas ci pax wala nga fay sànni ay doj wala ay taxas wala lu ko nuru loo xam ne lu koy lor la. Ba ci sax nag sa kër gi nga dëkk, bul di ubbi fenêtre foo xam ne dafay tiim këram, wala ngay taal cin loo xam ne xet ga dafay àgg te duñ mën a jot ci ñam wa. Naka noonu tamit di fa taal saxaar soo xam ne da leen di xër, ak lépp loo xam ne rek lu leen di lor la ci wax ak jëf nga di ko moytu bu baax a baax. Waaye naka noonu tamit yëkkati kàddu goo xam ne da leen di lor, da leen di seene say dëkkandoo, loolu tamit dafa bokk ci lii rafetal teggini dëkkandoo, mooy ñu di ko moytu. Waaye naka noonu tamit lépp loo xam ne luy nuroo xeetu rajo la, te mooy yëddu di jéem a xam sa borom kër lu muy def ak sa dëkkandoo, kon lan lay def ak lan lay wax ak ci lu mu nekk, nga di ko jéem a xam ci loo xamante ne yëddu nga koy defee ak rajo, loola it nga di ko moytu di ko bu baax a baax. Waaye nag ngay boole ca di muñ lépp loo xam ne nag lor la ju jóge ci moom. Kon daal na nga fexe yow ba bul ko lor, bu ko lor ci wax, bu ko lor ci jëf. Waaye lépp loo xam ne jóge na ci moom nag ci loo xam ne luy nuroog lor la, na nga ko muñ, fexe ba loola rafet sa diggante ak moom. Kon ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu ak yombal, defal ñu ak dégg ci lislaam, waaye rawatina ci naka la ñuy jëflante ak doomu aadama yi, jëflante boo xam ne mooy jëflante ba gën a rafet, la ko tàmbalee say wayjur, say mbokk, say xarit, say am di jàmm, say dëkkandoo, nga sàmmante teggin yi nga xamante ne moom la ci lislaam sant, moom la ci lislaam sant, ba ñu mën a seede ci yow seede yu rafet. Ndax yonent bi saa sallam kat nee na nit bu faatoo, la nga xam ne moom la ay mbokkam ak i dëkkandoom seede ci moom rek, loola la Yàlla di jàpp ci moom. Kon nit ki war naa góorgóorlu bu baax ci rafetal diggam ak ay dëkkandoom, diggam ak ay mbokkam, ay xaritam, rawatina nag ay waajuram ak jege ñaalem yi nga xam ne ñoo sës ci moom. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Macha Allah, barakallahu fiik oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Wax ji leer na, tontu yi tamit leer na. Yàlla na Yàlla barkel xam-xam bi. Waaye ñu ngi jaajëfal képp koo xam ne rek mi ngi si groupe bi, oustaz yeeg waaye déglu yeeg ñëpp daal nañ Yàlla defal jàmm. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon jotaay tey bi. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.